Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne pas-pas yu bon yi, secte yi mi ngi continuer di tasaaroo ci Sénégal? Dafa am benn information bu ñu leen bëgg a jox ci ay nit ñu ñuy wax Nabilaay yi. Benn secte la boo xamante ni ñu ngi leen di wax waa Nabilaay, nga xamante ni ñu ngi nekk fële ci Wakaam. Defe naa kuy romb Wakaam di nga gis benn juma boo xamante ni mi ngi ci géej gi. Ñooñu nag bokkuñu ak laayeen yi, ñii ñu ngi leen di wax ay Nabilaay. Nabilaay nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo ko fondé moom mooy Seyni Gueye. Seyni Gueye moom sax génn na àdduna, waaye actuellement nii ki toog moom mooy Mohamed Nabi, doomam moom moo toog. Xaaral ñu wan leen jumaa ji, naka noonu ñu wan leen doom ji. Suñu paree ñu ñëw wax leen ñoom seeni pas-pas. Aha.
Vendredi à Dakar, à l'appel de la prière, des centaines de fidèles musulmans se dirigent vers la mosquée de la Divinité. Située sur la corniche ouest de Dakar, cette mosquée pied dans l'eau a une histoire bien particulière. Construite par la communauté Nabiala, son histoire débute par un rêve dans la nuit du jeudi 28 au vendredi 29 juin 1973.
Cette mosquée se trouve dans un village qui s'appelle Ouakam, un village de pêcheurs. À travers cette mosquée, le nom de Ouakam est devenu universel.
C'est une mosquée pas comme les autres, parce que c'est une mosquée qui est descendue du ciel.
Waaw mbokk yi, xam naa ñu pause foofu, ñu wax leen tuuti ci li nga xamante ni loolu la vidéo bi di wax. Vidéo bi ñoom dañ ne jumaa jooju noonu nuroo wut ak yeneen jàkka yi, yeneen jumaa yi. Yeneen jumaa ji ci kaw asamaan la jóge wàcc ci kaw suuf, foofu noonu mooy ci Wakaam. Léegi nag ñoom ñi ngi nettali ne jumaa ji sax après ñoom ñoo ko tabaxaat, waaye bañ koy tabaxaat Jibril moom moo leen doon wax naka lañ ko war a tabaxee, ban plan lañ ko war a tabaxee. Jumaa jee nekk nii, mi ngi Yoof. Léegi bokk na ci ñoom seeni pas-pas mooy que ne ñoom dañoo jàpp ne seen waa ji moom mooy xalifatullahi fil ard, kii moom moo fi wuutu yàlla ci kaw suuf. Loolu la ñuy wax xalifatullahi fil ard. Comme yàlla subhanahu wa taala li mu wax ne inni jaa'iluka linnaasi imaama, inni jaa'iluka fil ardi xalifa. Xam nga yàlla dafa wax ma Aadama, yonent yàlla Aadama ne ko dama leen di def ngeen nekk ay wuutaakoon, waaye nekkul ne ñoo fi wuutu yàlla, ndax yàlla subhanahu wa taala wuute wu fi, nekkul ne dafay nekkul ba am keneen koo xamante ne da koy wuutu, déedéet. Ñun ñuy wuutoonteeg kon boog doomu aadama bi bu fi nekkee après keneen ñëw nekk fi, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Loolu moom mooy inni jaa'iluka fil ardi xalifa. Mi ngoog. Léegi nag ñoom ñu ne waa ji, seen waa ji moom moo wuutu yàlla ci kaw suuf, moom mooy xalifatullahi fil ard. Ba pare tamit nee nañ seen tur, nee nañ turam moom dañ koo bindoon ci kaw asamaan, ci kaw asamaan lañ ko bind. Li mu yor nii nee na tamit ruuwu yonent yàlla Isa ci jëm boppam moom lañ ko jox, mooy ki nga xamante ne moom moo fondé secte bii nii, mooy ñuy wax naan ay nabilaay. Nee nañ yonent yàlla Isa ruuwam la ñu jël def ko ci jëmm jii nii, te moom génn na àdduna waaye doomam moo fi toog. Dinañ leen wan doomam. Beneen bi tam bokk na ci seeni pas-pas mooy que ne yonent bi yonent yàlla Isa alayhi salaam, yàlla yëkkatiwu ko ci kaw, waaye ruuwam la yëkkati, après ruu bi mu def ko ci kii, ci seen waa ji. Alhamdulilah, mu def ko ci seen waa ji ruu bi. Léegi te loolu dafa wuuteeg waxu yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla waxul ne yonent yàlla Isa ruuwam rek la yëkkati, déedéet. Yàlla détaillé wul. Yàlla dafa wax ne yonent yàlla Isa bi nit ñi doon wax naan dañ ko rey, dañ ko crucifié, mu ne déedéet, wa ma xataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla nee na kenn reyul yonent yàlla Isa, kenn daaju ko tamit, crucifié wu ko, Waaye nag Yàlla moom moo ko niroole ak ñoom. Mu jël kenn ci ñi nga xamante ni ñoo ko bëggoon a fexeel, mu niroole ko yonent Yàlla Iisaa, kooku la ñu daaj. Yàlla lu mu wax foofu noonu, mu ne bal rafaahu llaahu ilayhi, Yàlla moom moo ko yëkkati jëme ko ci moom. Kon amul, waxul ne Yàlla ne ruu bi la yëkkati wala yaram bi, déedéet, lépp la Yàlla wax. Bal rafaahu llaahu ilayhi, Yàlla daf koo yëkkati jëme ko ca kaw ca moom. Te beneen bi, bu fekkee ne ñoom li ñuy wax naan ruu bi la, bu dee ruu rek, loolu nekkul lu spécial, nekkul lu spécial, ndax nit ñu baax ñëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne bu ñu génnee àdduna seeni ruu dañuy dem ci juróom-ñaareelu asamaan, waaye ruu kàccoor moom moo dul yéeg ci kaw asamaan. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy wax noonu ci aaya boobu noonu, moom lay junj foofu, laa tufattaxu lahum abwaabu sama. Gisoo, ñoom duñ leen tijjil buntu asamaan yi, mooy borom ruu yi nga xamante ne ruu kàccoor yi, ruu yu bon yi la. Kon ñii ay caaxaan lañu yor. Beneen bi mooy ñoom dañoo am benn pas-pas bu yéeme. Waaw, benn pas-pas bu yéeme. Xam naa ñi ngi may woo noonu añ sax, ñu gàttal foofu. Dañoo am beneen pas-pas bu yéeme, mooy que ne dañoo am li ñuy wax julli fay faat. Seen julli boobu nga xamante ne nee nañu ñoom raxasukaay bàkkaar la, raxasukaay bàkkaar la. Ñoom ñu ngi koy def ci weeru koor, ci weeru koor, ajuma bi ci mujj, ajuma bi ci mujj ci lañ koy def. Julli boobu noonu, ñoom dañoo jàpp ne lépp lu ñu def ci bàkkaar ci at bi yépp, julli jooju dañuy dem julli ji ko rek, te mu nekk bidaa boo xamante ne bidaa bu bon la. Loolu bu ko nit gëmee, day nekk ci ay bàkkaar, ci ay moy Yàlla, ba waxtu woowu jot rek, après mu ne xaaral ma dem julli ji, su ko defee samay julli, samay bàkkaar yépp faru. Bokkaat na ci tamit ñoom seeni pas-pas, ndax dafa bari, dafa bari lool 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 lool. Ñoom seen waa ji dañ ne moom mooy Mahdi, moom mooy Mahdi. Gis nga ko, ñoom nee nañ seen waa ji moom mooy Mahdi bi nga xamante.